Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama mbokk mi, gannaaw ba ma la nuyoo, maa ngi lay ziyaar bu baax. Maa ngi ñaan sunu borom mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaama, defal ñu teraangay àdduna ak teraangay yowmal qiyaamati. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal mbooleem jullit. Sama mbokk, man ak yow ak ku mu mën a doon ci àdduna, ay mbindeefu Yàlla lañ. Yàlla moo ñu bind, Yàlla mooy sunu boroom. Yàllay boroom asamaan, mooy boroom suuf, Yàllay boroom àdduna, Yàllay boroom yowmal qiyaamati. Jamono ji ñu toll nag mbokk, li ëpp ci ñun koo ci waxal def naan la jamono ji metti na, jamono ji naqari na, xaalis amatul, yitte yi bari na te faj ko yombul. Mbokkum jullit, loolu nag bari na ci jamono ji lool. Mu bëggoon nag ñu def ak fàttali ci lu ni mel, ñu càmbaraat ko, xalaataat ci bu baax. Man nag la ma ko jàpp ak la ma ko foog mooy ñu bari ci ñun dafa am lu ñu sàggane te muy lu rëy ci diine, nekk lu rëy ci Yàlla, nekk lu rëy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy ak ñaan. Ñaan ñu bari ci ñun dañ koo ndawal te fekk na ndawul. Ñu bari ci ñun néew na lu ñuy toog yëkkati seeni loxo talal ko ca borom ba di ko ñaan. Ñaan googi nag laa bëggoon ñu waxtaan ci man ak yow, ñu bàyyiwaat ci xel, delluwaat ci bu baax a baax a baax a baax. Même ñaan googi sax ma lay wax ak jaamuk Yàlla gu mag la. Loolu moo tax sax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni addu'aau huwa al ibaada, ñaan mooy ak jaamu Yàlla. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran mu ni wa qaala rabbukum ad'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Yàlla seen borom day moo wax ni ñaan leen ma, ma may leen. Ña nga xam ne nag dañuy rëy rëylu, duñu ma ñaan, duñu ma jaamu, ñooñ day danaa leen tàbbal jahannam. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Bokkum jullit, Yàlla sunu borom xam na ni ñun ñii day ku ñu soxla la jëm ci moom. Loolu moo tax mu waxoon ci alquran mu ni qul huwa allahu ahad allahu samad. Mu ni ko yow yonent bi ne leen, neel sama sa xeet wi, Yàlla day mooy kenn, te it Yàlla mooy ki nga xam ni mooy ki ñépp soxla jëm ci moom. Ginnaaw nag borom bi xam na ni soxla nañ jëm ci moom, te it soxla nañ ko wax dëgg Yàlla, ndax ku ne ci ñun néew na doole lool, te it soxla na ay mbiram faju, soxla na am alalu àdduna, soxla na am wér-gi-yaram, soxla na njëggaluk Yàlla ak yërmandeem, soxla na Yàlla muccal ko ci mbugalum bàmmeel, soxla na jamono ji muy dox léppam di mën a dox ci jàmm ak ci yiw. Moo taxoon Yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax rasulullahi mu ni ko wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'aani falyastajibu lii wal yuminu bi la'allahum yarshudun. Mu ni ko yow yonent bi, sama jaam ñi bu ñu la laajee ana Yàlla, ne leen Yàlla li ku jege la lool, mu ngi leen jege lool, te it képp ku ko ñaan dana ko nangul ak ñaanam. Nañu ma jaamu, nañu ma gëm, ndax ñu mën a jub, ndax ñu mën a baax. Loolu la Yàlla soxla ci ñun. Nañu jaamu Yàlla, jub, ñaan ko. Suñu ko ñaanee rek Yàlla dana nangu suñuy ñaan. Mbokkum jullit, jamono ji nag léegoo-léeg nga gis ay mbir yu doy waar dal ci yenn mbokk ba sax danga koy yërëm. Loolu nag ay ndogal la yu jógee ci Yàlla subhaanahu wa taala. Saa boo amee natt, la la war rek mooy nga muñ ko te xam ne ca sunu borom la jógee. Moo ne day su fekkoon doon nañ di ñaan saa su nekk, Yàlla mën na ñu muccal ci lu baree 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 bari. Moo tax rasulullahi mu ni lan yanfaa xadarun min qadar walakin adduaa yanfau mimma nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum bidduaai ibadallah. Yonent bi mu ni ndogal bu waree ñëw kenn mënuta moytu ba ndogal ga du agsi ca yow. Yonent bi nag nee na waaye day ñaan mën naa jariñ ci liy wàcc ak la nga xam ne sax wàccagul, mën na caa njariñ, mën na caa am. Yonent bi nag nee na yéen jaamu Yàlla yi, maa ngi leen di dénk ngeen di ñaan. Tey yow sama mbokkum jullit, saa boo xëyee rek yëkkatil say loxo talal ko ci kan? Ci borom bi. Talal ko ci Yàlla borom yërmande ja, talal ko ci Yàlla borom xéewal ak borom sutura, ki nga xam ne moo la bind, bind àdduna yépp. Yëkkati say loxo ñaan ko li nga bëgg, bul ci am benn kersa. Loo mën a ñaan sunu borom dana la ko may subhaanahu wa taala.
Moo tax Rasulullahi sax dafa waxoon ni salullaha xawaijakum xatta al melx. Nee na ñaan leen Yàlla seeni aajo, même sax xorom bi ngeen war a xoromee seeni ceeb, bu ngeen ko amul sax ñaan leen ko Yàlla, Yàlla dina leen ko may. Yonent bi nag wax na ci xadis mu ni inna Allaha xayiyun karim yastaxyi ida rafa'a al Abdu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran. Yonent bi nee na Yàlla day ku bari kersa la, Yàlla ku baax la, Yàlla day dana am kersa lool jaamam yëkkati ay loxoom jëme ko ci moom Yàlla, ba noppi nag Yàlla du ko may. Allahu akbar. Mbokk, saa su nekk Yàlla day bëgg ñu di ko ñaan ngir mu ñuy may. Te it ñun mbokk, am nañu ñu gënoon a baax, doonoon ay yonent, doonoon ñu tedd ca kanamu Yàlla, doonoon ñu baax lool, dañu doon ñaan Yàlla. Kon lan moo war a tax ñun ñi nga xam ni xëy na sax mën na am baaxu, xëy na ñu doy waar lañ, lan moo tax ñu war a bañ a ñaan Yàlla, di fi bàyyi Yàlla di ñaan keneen, di fi bàyyi Yàlla di xool keneen? Te fàtt nañu ne Rasulullahi moo waxoon ni ida sa'alta fas'alillah wa ida staanta fastain billah. Nee na booy ñaan na nga ñaan Yàlla, sooy ndimbali ko, sooy sàkku ndimbal na nga ko sàkku ji ca Yàlla subhanahu wa taala. Te it yonent yu baax yooyu Yàlla waxoon na ci ñoom mu ni leen innahum kaanu yusaari'una fi lxayraati wa yad'uunana raghban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin. Nee na yonent yi day ñu baax lañ woon, ñoom day dañ daan njëkkante di def yiw, dañ daan njëkkante di def lu baax, te it daan ni ñu ñaan man Yàlla, daan nañ ma ñaan ci bëgg li nekk ci man ma may leen ko, waaye it ragal mbugal mi nekk ci man mu dal leen. Te it ñoo ñii day ñu mënoon a toroxlu lañ jëm ci man. Mbokk, comme que yonent yi ñoo doon ñaan Yàlla, ñun lan moo tax duñu ñaan Yàlla? Aajo yi tey kenn rek moo ko mën a faj, muy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Jamono naqari na, jamono metti na, nañuy ñaan Yàlla rek, saa bu ñu ñaanee danañu may. Moo tax keroog yonent bi ba mu nekk cab xare, jaaxle lool, njàqare lool, dafa ñaanoon Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba kaala gi wadd. Abu Bakrin Siddiq yëkkati kaala gi tegaat ko ci kawam ne ko yow Rasulullah, ñaan gi doy na, sa borom nangul na la. Moo tax Yàlla wax ko ci Alquran ni ko id tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Mu ne ko yow yonent bi, fàttalikul jamono ja ngay sàkku Yàlla xettali la, sa borom nag nangul na la. Mbokk, Rasulullah ki gën ci nit ñi, di ñaan Yàlla, di sàkku ci moom Yàlla xettale ko, di sàkku ci moom Yàlla dimbale ko, Yàlla ne ko nangul naa la ñaan gi. Kon man ak yow saa su nekk war nañ di sàkku ak xettale ko, war nañ di sàkku ak ndimbale ko, jële ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nag bëgg na ku koy ñaan lool, te it dana ci bég. Moo tax sax sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis mu ni yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu llayli al axir fa yaqul man yad'uni fa astajiba lah wa man yasaluni fa u'tiyah wa man yastaghfiruni fa aghfira lah. Yonent bi ne na Yàlla day bu guddi gi demee ba des xaaj bu mujj bi, Yàlla day wàcc ba ci asamaan ji tiim àdduna. Yàlla sunu borom di wax naan ana kan moo may ñaan ma nangul ko. Allahu akbar. Yàlla di wax naan ana kan moo may ñaan ma may ko, ana kan moo may laaj ma jox ko, ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko. Bokk nañu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, nañu ñaan Yàlla sunu borom. Lu ñu mën a ñaan danañu ko am, jëlee ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom ak yërmande. Moo tax yonent bi wax na ca xadis mu ni man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda shadaidi wal karb falyukthir duaa fi raxaa. Yonent bi nee na képp ku bëgg boo nekkee ci njàqare ak ci metti metti Yàlla fajal la say aajo, nee na saa boo nekkee sax ci xéewal del ñaan Yàlla. Kon yow mi am xéewal ba jàpp ni doo jeexal dara, bu keroogee nga war a gën a ñaan sax sa borom. Saa su nekk nañuy ñaan Yàlla di ko talal ay loxo, ndax ak jaamu Yàllaan ci ak xéewalan ci. Te it Yàlla sunu borom mën nañu cee may li nga xam ne moom la ñu bëgg. Mbokk, maa ngi ñaan sunu borom mu saxal ñu ci siraatal mustaqim, di ñaan Yàlla mu defal ñu teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira. Maa ngi lay nuyu di la ziyaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.